Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci ñi ngeen gis ñu taf ko ci photo bi. Du ñoom sax dëgg-dëgg ñoonu itteel ba tax ñuy wax ci ñoom, waaye li ñuy wax mooy lu dem ci wàllu violence. Violence dafa doon loo xamante ni ak daay guy tàkk la goo xamante ni kenn xamut fan lay yem. Loolu nag, képp ku mën a yëkkati sa kàddu wala nga mën ko saafara, war nga ko saafara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: "Man raxa minkum munkaran falyughayyir bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi." Ba hadis bi àgg ne képp koo xam ne gis nga lu ñaaw, lu bon, loo xamante ni lu rafetul la, nanga ko soppi. Munkar, nanga ko soppi, def fa lu rafet, lu gën a rafet la fa nekkoon. Loolu nag, ku ci nekk dafa am étape boo man. Ki nga xam ne dafa mën a wax, na ko soppee ci làmmiñam. Ki ko mënta soppee ci làmmiñam, na ko soppee ci loxoom. Ki mën a soppi, ki mënta soppee ci loxoom nag mooy ki ci gën a tuuti, mooy ki nga xam ne mënta soppee ci làmmiñam, mënta soppee ci loxoom, waaye ci xolam la ko war a mer ba ñëpp yëg ne mer na ko. Ñun nag, jàpp naa ne ci mbir moomu rek lan xaw a toll, mooy wax mbir mii ne du mbir mu rafet, du mbir mu jaadu. Àdduna bi ko sunu Borom tëralee ba léegi, dafee mas di fi yónni ay yonant ngir ñuy organiser àdduna, mu leen di wàccel ab téere ak ab yonant. Boo demee ci réew yi gën a bon wala ñi xeet yi gën a bon, Yàlla dafa wàcce ay yonant. Mooy jamono bu gën a lëndëm rek, sunu Borom foofu la gën a mën a wàcce ay yonant. Ba ci boo gisee ay bi yonant yi jeexee, ulamaaw yi nekk ci ay mujaddid ñëw di yeesalaat mbir yi fi yonant yi bàyyi woon, mooy tegaat nit ñi ci ak njub. Lislaam ji mas a ñëw ñépp ci njub lay woote, ci njub lay woote. Léegi nag, suñ demee ba sunu réew mi di Sénégal, ñu gis fi violence boo xamante ni bu metti la. Ñu gis digg bëccëg nit yor jaasi, mën a dem ci kër jàmbur, mën a gor kenn, mën a gaañ kenn, ba noppi di doxi soxlaam. Loolu kenn xamul lum doon. Ñu mën a gis ci Sénégal ak fudu Sénégal, nit tëdd ub buntu këram, ub néegam, nit wadd dugg ci biir, jël alalam ba noppi rey ko. Loola ñu toog te loolu li tax sécurité baax ak justice kenn mënu koo ñàkk cim réew. Bu ñuy fal nit sax, looloo tax ñu koy fal, mooy dañoo bëgg yëf yi bañ a désordre, ndax kenn ku war a jóg di fajal sa bopp amul. État moo war a jóg di fa, moo war a protéger nit ñi, moo leen war a fajal seeni kii, moo leen war a toppi tamit seeni àq. Ku ci nekk, loo néew néew mu jox la sa àq, loo sori sori mu fexe ba jox la sa àq. Mais àq ji du caagee nag ñii danoo dëkke fii wala ñii ñooy xeet sàngam wala ñii ñoo dëkke fii. Déedéet, ku ci nekk danga ko war a jox àqam. Àq jooju la sunu Borom dénk jox la ci nguuram, loola ëllëg daf koy toog di ko layuk yow. Moo tax responsabilité, ku koy yanu, bala nga koy yanu, na nga xool la topp ci ginnaaw responsabilité. La ginnaaw topp ci ginnaaw responsabilité mooy ëllëg nga toog ak sunu Borom mi dara dul ump. Te ku nekk xam na ne lii xew Sénégal ci désordre ak violence ñaaw na lool. Kenn nag mënu koo wax fi mu toll te tuddoo li nga xam ne moo di politiciens yi. Politiciens yi ñoo ko fi indi, te ñoom seen violence ci fépp lay jógee, ci affaire xëram, affaire nu mu tuddati, affaire ay jibar, ay xërëm, ay lu kenn xamut. Violence boobu jóge nañ foofu, léegi ñu ngi ci violence ab li ma neex mooy am ci façon bu ma neexee, kenn duma contre, may nekk buur, may nekk bumi, li ma bëgg mooy am, ku ko nar a kii yow du nu bokk nekk ci kaw suuf. Loolu nag du mbir mi, mbir mi du loolu. Nit ñi dañoo am ay xalaat, am feek ñi ngi nekk ci nit ñi, ñi ngi nekk ci loo xam ne seeni xalaat rek la ñuy wax yem ca. Bu doon xalaat yoo xamante ni du désordre, Ndax violence dafa am ci ñaar: dafa am violence ci làmmiñ, am violence ci jëf. Ñaar yépp nag moo bon. Ñaar yépp ku koy def dañ laa war a yar, war laa teg ci. Kii tooñ waruñu koo yamale ki tooñul. Kii tooñ, ki moom dëgg ak ki moomu dëgg, bu ñu leen yamalee yàqu-yàqu am na. Kii liggéey di ñàq, buñ ko yamalee kii taxawaalu, yàqu-yàqu am na. Te loolu dafa mel ni moom lan xaw a gis ci réew mi, wala ñiy liggéey sax gën a ñiy tappale gën a tedd ñi tappalewut, ñiy tooñ gën a nekk gën a am sécurité ñi tooñut. Loolu nag mun àggee ci réew mu toll noonu, te loolu lépp wax naa ne politiciens yi ñoo ko. Bu nu gisee kii ñuy wax xawma Dof Ndey yi mu def barki démb, kenn benn Sénégalais bu toog di yor sa xel di setantal rafetlu woo ko, ndax du yoon. Ñooñ nag wax naa ko ak ba ci tur yi ñuy tudde seeni boppit, nanu xam ne tur day lor nit, tur day sawe nit, waaye da koy lor. Waaw, Dof Ndey, xam nga ne loolu du tur bu baax, du tur ku ko mën a tudd tamit. Nit dof, yooyu yëpp ay tur la yoo xamante ni ku xamoon dëgg dëgg li ci tur, booy tudde sa doom doo ko tuddee ku baaxul, doo ko tudde. Waxantuma laa yow nga dem ba doon magam jëmm nag, àdduna jay la wala àdduna soppi la, ngay soppi saw tur. Li muy soppi ci saw tur noonu lay soppee sa jikko. Sëñ Tuubaa nee na Abo Jahlin li ko lor mooy genn wàllu turam moo ko lor, mooy bàyyi ñu réer ñi. Ku réer nag lu réer rek ngay def, ku dofit lu dof yëfi dof rek ngay def. Kon nanu moytu yooyu te xam ne ñun ay jullit lañ. Am na loo xam sañunu ko ci sunu dund, sañunu ko, dara jaru ko, dara jaru ko. Fii da ngay gis violence boo xamante ni ku ci mel ni xawma Suzanne Camara la, li mu taxaw wax Ousmane Sonko nan ko rey, dañ ko war a rey. Ah, ñaari militaire xawma pële mu wax ne moom nangam nangam, xam na ci lu leer, wax ko ba noppi mën a toog këram di reer, di naan ataaya, di doxi soxlaam, di ñëw ci plateau yi. Te yooyu mu wax yooyu yépp du yu garaaw a garaaw, nit ñàkk ci seeni bakkanam. Ousmane Sonko man jaral na ma ma rey ko sama bakkan, nan dem toj këram, nan ko toj, buñ ko fekkee tojaale ko. Loolu nit war na koo wax nit ba noppi, te ki mu koy wax doonul n'importe quel nit la, koo xamante ni ku am personnalité, ku am accès, ku nit ñi bàyyi xel la, koo xamante ni ay junni junni nit, ay millions ngi nit dañ cee def seen yaakaar, ngay jëlale ay kàddu yu ñaaw di ko def. Te tey bu ko defoon ci ni ñu opposition bi ni ñu war a protéger président, leen ko war a protéger, dañ ko war a wutal ku koy garder, war koo wutal ku koy surveiller. Kenn wër te wax wax jóge, warunoo def dara ci réew mi te waxuñu ko, ndax daf fi am wàccuwaay bu mu fi am. Nit ñi ñi moom réew mi muy sénégalais yi ñoo ko bëgg, ñoo ko def noonu. Kon ku mel noonu dañ ko war a kii, kenn wër te wax ay wax yu violence wala wax yu ñaaw. Te toujours ci réseaux sociaux yi dañ koy saaga, di sa àgg bay àgg ci baayam, di àgg ci ndeyam, di àgg ci yéppam. Loolu nag du ñaaw la di ko def président. Yooyu nag ñi koy def nag bu demee ba am faveur, ndax parce que ku mel ni Kaliphone mii nga xam ne Sénégalais yépp a ko mere woon, ñi bokk ci APR ak ñi ci bokkul, ndax sunu président la, muy président Macky Sall. Bu ma nee dem bay wax kàddu yu juunu yoo xam yu ñaaw la di ko wax, bët set ñu xëy gis ko mu toog ak président di ko interview, di bokk ak moom di reer, di toog ak soxna njiitu réew mi, Sénégal yi yépp teg ci seen bët. Loolu lu ko gën a ñaaw amul. Waaw, ñooñ nag bu demee ba man di yor teraanga yépp, seen lépp ñu sañ koo def. Dafa nga ne kii lii mu def tey, boo gisee l'islam sérieux, l'islam dafa fonk sécurité ak justice, daf koo fonk. Boo gisee mu ne ku rey ñu rey la, te peine boobu jàpp naa ne Sénégal yi yépp ñu ngi ko yàkkamtiwaat nañ ko, bëgg nañ ku rey ñu rey la ñu dellu si. Boo jëlee 100 bu nekk 90 ya wala 80 ya d'accord nañ ci lool, ndax fi ñu toll li ñuy dund dafa metti, te loolu li mën a saafara solution bi mooy ku rey ñu rey la, ndax sun borom dafa fonk doomu aadama ba ne ku rey nit mel na ne rey nga ñëpp, ku dundal benn nit mel na ne dundal askan yëpp. Kon nag képp ku mën a rey siis loolu nag liñ ci mën a génne mooy justice bi maandu ak sécurité, ndax képp koo gis muy am jàmm, wolof yi dañuy wax ne itte bu fekkee ñaar la wala soxla ñaar la, bopp bi xar dafa nekkut, bu bopp bi xar nekkee kenn dootu tal dara. Kiy jiite ci jumaa ji bu amul sécurité du gis ngeen ko, ki ka nekk ca nangam liggéey bu amul sécurité, ka nekk ca école ba di jàngale bu amul sécurité, ka nekk ca hôpital ba tëdd fa wala nekk ca hôpital bu amul sécurité, dara du dox. Te yooyu yëpp ay manque sécurité. Da ngay dem ñu nekk hôpital mën a taxaw surne naa tey di geraw nan 4 fan yoo xam ne duñ dugg hôpital, duñ dem, duñ faj. Loolu ñaata nit ñoo ciy dee, ñaata nit lañ ci waroon a opéré, ñaata nit a ci feebaroon, ñaata nit nga ci waroon a sawe. Yooyu yëpp nag day dellu ci ki yore yëf yi, ki ñu organisé loo, jox ko sunu doole, jox ko sunu xel, jox ko sunu kàttan, mu yor décision yi.
Maa ngi jégalu. Kon kooku day delluwaat ci moom, day delluwaat ci moom. Kon ay am na ci yoo xam secteur yoo xamante ni lii ñuy wax manifester, manifester lu nu war a wàññi la, te ki ko war a wàññi mooy état bi ñu fi teg. Du ko wàññee ci du ngeen ko def, du ngeen ko def, day wàññi lay tax loola di am, mu jóg ci di ko saafara. Mais Sénégal mënoo lépp loo am, bala ngaa am li nga bëgg da ngaa def manifester. Bu dee élèves yi buñ bëggee ñu yokkal leen, bu dee maîtres yi buñ bëggee ñu yokkal leen, bu dee ñi syndicat yi, bu dee nangam, feek génnunu yàq manifester lan bëgg duñ leen ko defal. Loolu du kenn du ko yorem réew. Doo néeg ban woola ba noppi ne nangam, feek yàqunu, tojunu wala defunu dara, génnunu manifester, doo xool seeni problème. Da ngay neutre ci ñoom, da nga leen di tàngamlu, ñu gis ñi nekk ci sa wet di dox seeni activité ci nam leen neexe ak fa mu leen soobee ak nam leen neexe. Yooyu dafa war a dafa yooyu dañ ko war a lijjanti. Du caagee nag manifester dañ koy aaye du amati, waaye dañuy fexe ba lay indi manifestation. Ñii jóg naa danoo manqué ndox, ñii naa danoo manqué courant, ñii naa danoo jël suñ suuf, ñii jël ñuy régler problème yi, dañ leen a régler loo problème. Bu ko defee xoolal tey lu mel ni Dame Mbodj nin ko def barki démb, koo xamante ni dafa dem di waxi xalaatam ci réew mi ak bëgg-bëggam ak gis-gisam, génn même pas 5 minutes ñu jël otoom di ko tiire ay bal. Loolu ci réewum Sénégal, loolu ci réewum Sénégal. Moo tax faaw ñu delloosiwaat ku rey ñu rey la, peine de la mort, faaw ñu delloosi ko mort, ndax parce que nit ñi ñoo ko aajowoo. Te tey boo demoon ñi ko gën a aajowoo mooy waa ñi nekk ci àll bi, ñi nekk ci àll bi, ndax ñu ci bari seeni jëkkër nekkatun fa, ñee góor ñi liggéeyi nan. Nga jóg fii guddi wala bëccëg dem jël alali jàmbur ba noppi rey ko, siif nit. Ñaata xale la ñuy violé, ñaata xale yu jigéen la ñuy siif, ñaata nangam. Te ki koy def li ci gën a garaaw mooy da koy def ba noppi ginnaaw suba mu rombaat la di dox. Loolu day indi désordre, ndax parce que nit ki mënoo rey baayam wala nga rey ndeyam wala rey famim, ñu tëj la 3 weer wala nangam, nga génnaat di doxi say activité. Loolu mën naa indi désordre. Moo tax nit ñi nañuy régler problème. Problème kenn du ko bàyyi mu nekk fa, beneen problème fekkaat ko, beneen fekkaat ko fa. Xam ngeen ne lii ñuy wax xawma nit dof ndey, te li ci gën a garaaw mooy du ñoom sax ngay waxal, waxoo ak ñoom, ndax gisoo ci ñoom looy waxal. Ndax nit bu demee ba ne dof dof la, wala mu ne nangam, wala muy ne di def yëfi kuy say, kooku doo wax ak moom, waaye ka ci ginnaawam te war a régler problème bi ak ka koy dugal ci problème bi, kooku ngay waxal. Lii bu fekkee nit a koy dugal ci moom problème bii, na ko arrêté, na ko arrêté. Xam ne képp ku mu lor, na xam ne ëllëg yomal xiyaam moom ñooy bokk bàkkaar ba. Képp ku mu lor, ku mu rey, ëllëg ñooy kii. Moom mi ci boppam mi tamit mi ngi ci dansé, ndax nit mënoo di rey nit ñi, nit ñëpp taxaw selawlu, wala ngay jóg di gaañ nit ñi, nit ñi selawlu. Lii tamit ñëpp a ci war a wax. Kuy toog naa man yi sama yoon nekku ci, ak fa mu dëkk sori naag fi ma dëkk sori naag, amaana du dikk ci man. Loolu bul ko def. Jullit du défendre boppam dong, intérêt boppam, intérêt ñëpp lay teg ci kaw taabal ji di ko défendre. Lu mu leer na intérêt ñëpp la mu défendre, te li ngay wax ëllëg moom loola mën naa agsi ci yow. Boroom xam-xam yi dañuy wax ay du la sori mukk ba nga jàpp ne mucc nga ci, waaye jàmm tamit du la sori ba nga defe ne jàmm jooju doo ci am, waaye doo am jàmm ba defe ne loolu. Kon nag ñii nanu jóg wax ci ñoom. Politiciens yi nag ñoo fi indi yii. Yii nanu delluwaat ñu ragal Yàlla. Ñi seeni moromi politique ñi ngi ci biir suuf, lan doon def lu baax la lu baaxut, te Yàllaa ngi leen koy won tàmbale woon. Am na ci ñoo xam ne sax jógee gun fi, ñu ngi tàmbali fi ñu toll, kenn déggatu leen. Ña fi dàqoon ak politique dàq fee wax mi ngi nii tey mënatunoo yëkkati seen bopp, ña nga tëdd ca lal wala mënatunoo yëkkati seen kàddu. Yàlla day fayantoo, Yàlla day fayantoo, Yàlla day fayantoo. Moo tax képp kuy leble lebleel lu baax, képp kuy leble lebleel lu baax, waaw, képp kuy leble lebleel lu baax. Lii nag lu jara wax la, lu jara tiis nag. Ku ci noppi nag yaa ngi noppi ci loo xam ne Omar Ibnu Abdou Aziz ba mu jiitee te samp ay gouverneur, am ko dikk ne ko dama bëggoon ñu jox ma xaalis pour ma financé waat ndax mën a tabax kaso yi nekk. Mu ne ko demal nga tabax dëkk ba, nga tabax ko ci maandute, boo maandoo ñëpp maandu, demal nga tabax ko ci maandu. Waaye ab diir bu ndaw lan tabax, mujj kaso yi ñu mujj soppi ko école. Yéen ñi yore sécurité bi, yéen ñi yore mbir yi, xam leen ne responsabilité bu rëy lan teg seen kaw, te di ngeen wéet ak sunu borom, da ngeen taxaw ak sunu borom. Kon ku nu jox responsabilité dañ laa liggéeyloo, dañ laa kiiloo. Saydul xawmi xaadimakum. Boo gisee saxaba yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ko daan laaj mbir yi dalay wax sunu mbir yi ku koy laaj duñ la ko jox. Saxaba yi buñ ko daan laaj, la tax ñu koy laaj mooy bëgg a liggéeyal nit ñi, bëgg a liggéeyal umma bi, bëgg a liggéeyal askan wi. Waaye laajunu ko ngir nguuru, laajunu ko ngir not baadoole yi, laajunu ko ngir kii. Nit nag loo def fii xamal la ëllëg dina gis sa àdduna nag bu warulaa jaral sa àllaaxira. Boroom xam-xam bu mag ba nee na ñett jarul ñett, tayal jarul ñàkk, bànneex jarul gàcce, àdduna jarul àllaaxira.
Dara dara àdduna jarul dara àllaaxira. Nan delloo si xel yi, xam ne ak dund indiwul suñu bopp. Suñu borom dañoo wax ñu sàmm suñu dund gi. Suñu borom mi nu jox suñu dund bëggut sax melantaan sax nga rey ko ci lu dul noonu. Ñaari xar yi mbëkkante sax te mel ni mu yor béjjën, mel ni mu yorul béjjën, ëllëg danañ saxal mais béjjën mu fayu. Kon loo ëpp doole doole nit teg ko ko, boo ëllëgee na nga xam ne yaag suñ borom la. Suñ borom mi lijjanti nag ragalut kenn te xam lépp te mën a lijjanti lépp, moom ngay dajal. Moo tax nit ki saa boo koy xool, bul xool nit ki, xoolal nit ki ci Yàlla mi ko bind. Nit ki xool ko Yàlla mi ko bind. Li nu mar a wax lépp bari na. Réew mi wax dëgg Yàlla fi mu toll metti na lool, metti na lool. Rawatina gor yi ci la gën a metti. Gor yi nga xam ne ci dëgg ak maandu ak wax dëgg ci la ñuy dund, dafa mel ni ñoom lañ gën a metti. Nit ñi am na ci ñoom boo leen laajoon tey lan moo la lor, lan moo la teg fitna yi, du mën a wax lu dul damaa gis dëgg di ko wax, loolu moo moo indil lii. Damaa gis dëgg, mënuma koo nëbb. Nga dellu laaj waa ji ne ko sa jàmm ji nga yor lan moo la ko teg, mu ne la man damaa gis dëgg nëbb ko, di wax ay neen, di wax neen, di wax ne di def neen. Loola moo ma may tey teraanga ji, moo ma may féex te xol gi, moo ma may fu ma neex ma daagu fa. Ëllëg yomal xiyaam nag fa lay leere, fa lay yépp di leere. Yàlla nañ fa Yàlla yóbbu te bu ñuy dem tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Ñu ngi ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine te yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.